Ay mbër ñu wor. Yow dama lay ñaan ngir Yàlla bul wor, dëggal sa bopp.
Bëri ko ay ndaanaan. Bëri ko combat met.
Ndaanaan li nga bëre lépp dañ laa daan.
Yow da ngaa mbéj ngay raam si làmb yow. Benn mbéj ngay door ngay raam.
Waaw, coo jubul dinaa rectifier lépp si yow incha allahu rabbi.
Man ay ndaanaan laa bëreel. Ay Tony Junior laa bëreel.
Li ma lay ñaan mooy bul wor, bu arbitre sifflé dëggalal sa bopp te Yàlla rek tax.
Waaw, yal na Yàlla may fekkee ba 30 incha allah. Bu soobee Yàlla dinaa dëgg sama bopp nga nee nga da ngay duma, da ngay dox sama kaw duma daan nga def loolu incha allah ñu xool.
Serigne Saliou, boo dëggalee sa bopp, balañ songu na, balañ dóor na, balañ daan na.
Waaye yàggatul, waaye yàggatul ñoom
Force bu neexee Yàlla incha allahu rabbi.
Modou Mbaye man kenn xamee ma wax, ñoom wax bu rëy moo leen boole si làmb, mais ñun dañu ne tekk-tekk jëf incha allah la ñuy def la 30 bu soobee Yàlla, kenn xamee ma wax.
Waaw, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam si kawam. Li ma koy ñaan rek mooy moom bu incha allahu rabbi la tëraan na dëggal boppam. Loolu rek laa koy ñaan, na dëggal boppam rek.
Ah, combat bi ku koy diriger?
Lépp maa koy def.
Man góor du ma diriger. Xale bu ndaw laa, 2002 laa juddu, maa mën maa ëpp doole, man la Yàlla faral.
2002 bàyyi leen jugement te Yàlla tax.
Góor du ma waay moo yow da ngaa dof xanaa. Ñu fi toog ñëpp a xam bii bu dof bi la, nee naa la balañ nga am. Roi de la mer, fils de la terre.
Jaxandi soow moom nax sa bopp la rek
Ku njëkk a dóor? Eh, Balen saa yi nee na moo njëkk a def lépp.
incha allah.
Waaw, moom man moom li ma koy ñaan mooy na dëggal boppam te Yàlla rek tax.
Ah.
Man xam nga booy day ñëw ba fii waxante ak man waro.
12 combats laa def. Bëreeg ay ndaanaan. Yaa nga maa seetaan.
Ndaanaan yëpp la daan. Ndaanaan yi nga bëre lépp dañ laa daan.
Yankaw du ndaanaan.
Waaye ndaanaan yëpp la daan, ñëpp la daan, même la joor nga daan si ndaanaan te man maa lay jommal.
Lajoor du ndaanaan. Hercule du ndaanaan. Raskas du ndaanaan. Baraak du ndaanaan.
Jackson.
Tony Junior rek jeexal na wax. Tony Junior man moom ba tey kenn xamul ku daan.
Waaw, da laa daan. Tuuti da laa daan ngaan ba dégg ngeen xamul ku daan.
Ana gaay wax.
Waaye lu gars yi di wax, balañ nga am nag.
Benn combat mënul am ñaari jël de.
Balañ nga am Modou.
Ah.
Maa ngi woo Guédiawaye 53 ASC yëpp.
Waaw, aca kaay nii, kaay nii, waaw. Jege.
Président gone tey.
Jaajëf, aca.
Modou, maa ngi woo Guédiawaye 53 ASC yëpp.
Waaw.
Maa leen di woo ku ci mel ni Assane Naar, moom woowu ma ko, dama koy sant.
Ah.
Ndax lépp lu ma nekk mu ngi si, seetaanu ma benn yoon. Ku ci mel ni Grand Ndione, président cité, futur maire Wakhinane Nimzatt, maa ngi koy woo ci làmb ji. Grand Matar préfecture, sant naa ko, gërëm naa ko. Sama nijaay Elimane Lam, maa ngi koy woo si làmb ji. Boobu léegi maa ngi jàppante bureau. Démb dem naa Kaca fekku ma fa kaw saa ma gisa. Maa leen woo yéen ñëpp si làmb ji. Maa ngi woo waa Fuuta si làmb ji. Gis naa affaire yi yegg si na, ñoom ñëpp maa leen di woo bu baax a baax a baax. Waa Ciloñ maa ngi leen di woo si làmb ji. Waaw, Ciloñ maa leen di woo si làmb ji. Waa Wuro Sogi maa leen di woo si làmb ji. Waa Pété maa ngi leen di woo si làmb ji bu baax a baax. Waa Golleere maa leen di woo ci làmb ji bu baax a baax a baax.
Yaay nante.
Maa ngi woo ñoom ñëpp si làmb ji. Bagage yegg si na, sant naa leen, gërëm naa leen. Waaw, ku ñu mel ni sama nijaay Elimane Lam, bëgg naa mu jàpp si làmb ji bu baax a baax.
Macha allah.
Sàmm gise démb dem naa Kaca fekku ma ko fa, bëgg naa mu jàpp si.
Macha allah.
Waa Europe diaspora bi, Iba yaay booy Aca Medina ba ci kuma mu gën a ndaw, woo naa ñëpp si kër gi, dooro bàyyi ma kenn.
Aca wooteel Jackson 2.
Waaw, ginnaaw ba ma sant Yàlla di bi sant sama ñaari waajur, di nuyu képp kuy seetaan 2STV ah, di bëggee ñëpp, di nuyu promoteur bi, di ko ñaanal Yàlla na journée bi réussite incha allah. Di nuyu sama ménage ak ñu ma àndal. Di woo waa Fuuta bandiraɓe Haalpulaar kala mbiyo mbimi e mbimami.
Aca koy woo. Si defal ni.
Ɓe arata ko arata ko fof ari Guédiawaye.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko mu woote, bàyyi ko mu
Da ngay
Ɓe
woote.
yaru na quoi.
arata hay goto arata ko foti arde ko fof ari Guédiawaye.
Jàpp si rek, waa jàpp si, bàyyi. Waa jàpp si waay.
Ni laa lay diriger bis ba ɓe arata.
Waa jàpp si, bàyyi ko mu woote. Jàpp si, seetal si man, seetal si man, seetal si man.
Xam nga yar daa am solo doomu aadama quoi.
Mbimi Fuutanke ɓe arata ko foti arde fof ari Guédiawaye.
Seet waa seetal si man nuñ koy waxee si tukulóor. Seetal si man nuñ koy waxee si tukulóor.
Du leen woo, du ñëw, li war a ñëw yëpp ñëw na Guédiawaye.
Waxal.
Waaw, même wax kala mbiyo mbimi e mbimami
Halpulaar ɓe ari Guédiawaye ɓe garta.
Waaw, bàyyi ko mu woote waay nag, bul def li gaan ci temps la ñuy liggéey nag, jàpp si. Acca wooteel.
ñi yaruwuñu day suus moo tax.
Waa yeggali, ñëwal.
Kala mbiyo mbimi e mbimami Tooro Laawo Bosoyo fof Fuutanko fof mi noddi mon Mbumba Pete Gollere Jongi Loggi Lugge Kara Woyndu a Curo Cale Agnam kala to ɓiɗɗo pullo woni fof mi noddima e combat he man xam duwaw no feewi inchallah. Di woo waa Bun nag, di woo gaa yëpp na si jàpp ak waa Géejawaay, waa Gàddaay, di sant sama goro Fat Mbaare koñom laa takkee soxna te di inchallah
Donc sa goro la, respecté ko.
les 30 dinaa ko duma, dinaa ko daan bu soobee Yàlla. Di woo waa Bun yëpp,
Seet bu bees la, heure ménage laa koy jëlee yóbbu ko bonne condoléance.
di woo ku si mel ni Bayraan, gis naa taxawaay ñoom Baye Gaye, ñoom Omar Ton sama ndijaay, képp ku dëkk Bun maa lay woo si combat yi bu baax, nga wax nag ma dooleel incha allah. Xam ngeen ma bu baax a baax, jom fit fulla ak fayda, dinaa bëre, dinaa duma, dinaa daan bu soobee Yàlla.
Sam booy yi ma àndal ñu nekk si buntu bi, maa leen di sant bu baax. Ahmed Pacho, Pambay, maa leen di sant, staff bi yëpp bëggee naa leen ñoom ñëpp.
Mbokk yi, combat spécial bi moom moo si topp. Fils de BM moo koy bëree ak fils de Mbaye Gueye Junior. Momo dugal leen ñoom ñaar ñëpp. Aca champion yegg si leen. Yéen ñaar ñëpp fils de dugal. Waaw. Moo ci des waaw. Xaaral waa xaaral.
Damaa fàtte waa Waalo, maa ngi woo waa Waalo ah, waa gaaye Sidi Hadji Malick, maa ngi woo ñëpp.
Waaw. Waaw.
Parcelle laa dëkk.
Ni Parcelle laa dëkk. 2500 la ngay jaay ah.
Pour combat bi.
Jàppale sa mbër.
Macha Allah.
Waaw, di si woo Mansour Ba ñëpp. Parcelle bi yëpp.
Jaajëf.
Jàllale ma sama open press bi.
Kañ la?
Le 26.
Duubal bu jagle le 26 lay open press. Xoola xam nga yéen ñaar lan la. Bëre woo bu daj suñu li yow. Dafa réew quoi. Waaw waaw, loolu léegi loolu. Waaw, bul yàq lii. Momo Massa Massa Momo taas mbax merci. Fejal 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 fejal. Waaw waaw. Kaay kaay, waaw waaw, doy na kaay. Merci. Combat bu doy waar. Mbokk yi, ñoom ñaar ay xale lañu waaye seen tolluwaay, seen dayoo ci làmb, seen fulla ak seen fayda moo tax ñu def combat bi spécial ci journée bii di journée le 30. Kaay leen nii yéen ñaar, àddina ngi leen di seetaan, Sénégal moo leen di seetaan. Mbokk yi, kii mooy fils de BM nekk Bawol di jàkkaarloo ak fils de Mbaye Guèye nekk Pikine. Combat boo am solo, ñoom ñaar ñii ku ci daan kuy njëkk a dóor, kuy njëkk a dóor.
Maa mën, maa ab doole, maa gën a dof fuuf.
Waxi xale la.
Am na ñoo xam ne dañu pare combat, mais ñoo xam ne signature ñu pare ak ay fecc.
Damay signature, damay bëre ni ma ko waxee woon si Baye Ndiaye. Buulal Makan.
Mansour.
Mansour.
Waaw, bàyyi ma wax.
Damay bëre.
Waaw. Bu leen def li yéen ñaar yéen a mujjee ñëw. Non non. Ate wuñ leen de, ate wuñ leen de, ate wuñ leen de, ate wuñ leen de, ate wuñ leen de. Mbër yi jóg leen ate leen. Non, man ate wu ma de. Père, signature bi on nandil wala non, garaawul garaawul.
Non, wax mënut a ñàkk, wax mënut a ñàkk.
Kaay leen, kaay leen ni, kaay leen ni. Xola xola. Waaw waaw waaw, non non, yéen ñaar laay, waaw, yéen ñaar ñëpp man maay wax ak yéen. Te demal toog, maa leen may lii, maa leen mayoon lii. Maa leen yéen ñaar maa leen mayoon lii. Dama doon xool yéen ñaar rek ngeen peesante, ku nekk ñam sa moroom. Léegi ñamante ngeen, jeex na. Kaay leen. Ñam nga ko léegi, loo gis?
Mansour.
Waaw, loo koy wax?
Damay mobiliser.
Waaw.
Damay bëre.
Waaw.
Damay daan.
Waaw.
Li ma jënd si ticket bii di ñëw moo ko yóbbu.
Aca, dégg nga li mu wax promoteur.
Maa ko mën, maa ko doole, maa ko gën a dof fuuf.
Ah.
Arbitre bu soufflé ko fi bàyyi.
Jël bi gën a yomb ni ma ko waxee woon si Bébé Ama, jël bi gën a yomb si la 30 moom laa koy daan.
Mais waaw, bi ngeen liwante loo daj?
Maa ko doole.
Ah waaw
Kii song mu mel ni mbaam su ndaw.
Ñu bëri waat léegi war na sëñ Fall ma Billaay wallaay.
Non non, jaru ko, jaru ko, jaru ko. Boobu mool na.
Barke alxuraanu karim, fii bu doon suba bu doon bëri du am ci man deux appuis.
Yow de benn appui mënoo ko am si man.
En tout cas ñaari waane ngeen yéen ñaar ñëpp.
Benn appui.
Man waane wu ma de, man damaa mën a bëre.
Waaye maa la dàq bëre fuuf. Be maa la gën a dof, maa la dàq bëre, maa la.
Damaa mën a bëre boo xam ne doo def action, da ngay dindi rek.
Déggoo ma de, man bii lu ma la wax leer na. Du ma jàppanteeg yow. Boo ma songee ma daan la, te sama loxo fu mu la dal dama lay kaawoo.
En tout cas na nga taxaw rek. Wax ju bëri ji Mooy taxawal.
yëpp wax ragal. Ñun ay doom Pikine lañ, buñ naree anière ñu teg suñu ngeen bàyyi lamb.
Sama yoon nekku ci. Man Bawol laa jóge, damaa paas.
Waaye da sa yoon da ciy nekk par force. Bawol ëppale woo ma fa dara.
Loolu sama yoon nekku ci.
Bawol laa ëppale woo ma fa dara.
Loolu sama yoon nekku ci.
Waaw, pour nga xam ko, man Bawol ëppale woo ma fa dara.
Kii nag moo wax li ko tax a tardé.
Ah.
Daa wàcc oto bi riiral la biteel, te biteel bi su ma neexee léegi ma génneel ko ko.
Woo biteel fi nga teg lamb ji du foofu.
Te maa ko fi njëkk Yow mii lañ war ay pexeem daa jeex.
Samay pexe du jeex si lamb.
Barke alxuraanu karim.
Heure bu may ñëw gi ma ñëw ay magama ngemb.
Waaye yow loolu yow.
Booy man nga gis ma toog ay magama ngemb.
Sama papa laa yaakaar, sëñ Abdoulaye Diouf.
Suñ papa lañ yaakaar ak suñu yaay.
Moo nekk sama ginnaaw, waaw.
May suñ jàmm, suñ papa lañ yaakaar.
Sëñ Abdoulaye Diouf a nekk sama ginnaaw, mënumaa tiit, mënumaa ragal.
Kuy njëkk a dem?
Déggoo ma, dama ne man li ma wax mooy sa suma ko dara. Bu arbitre ne prix damay dox, damay dóor, damay jàpp, damay daan. Man loolu laa sëgg ak booy.
Di nga yéex a gis mbër mu dox ci sama kaw.
Yow di nga Ah.
Benn ngi nii de, benn ngi nii la 30.
Sama premier combat ba neuf.
Dama ne la benn ngi nii.
Demal nga xool kana mos a dox sama kaw.
Benn ngi nii laa la wax, dama lay dóor doo dërëm. Tous. Nga ma ne may nga bi la da ngaa toog na
Waa acca léegi kaay leen, waa kaay nii, kaay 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 kaay.
Dërëm laa la wax.
Waa
Dërëm du xew.
Waaw.
Tous.
Maa la mën fuuf.
Waa kaay leen.
Dërëm laa la wax.
Waa jeex na, waa kaay leen.
Maa la mën téeméeri junni yoon.
Man la dërëm. Hey.
Ma ne la.
Da ngaa tiit.
Yooxu yi.
Hey.
Man mënuma.
Man la boy. Tom Pikine bi.
Dalal jàmm rek.
PM eh.
Ma ne la maa la mën téeméeri junni yoon.
Doo dërëm, da ngaa tiit.
Mbokk yi day dem si combat bi soppu.
Maa la mën fuuf.
Doo dërëm la.
Mais booy yi dañoo.
Maa la gën a yàqu.
Waaw.
Maa la gën a bandi. Boy doo dara.
Waaw, doy na, doy na, c'est bon, waaw, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, acca waa acca, c'est bon.
Ak moom lu dóor ko mu tëdd.
Macha Allah, mbokk yi, gis ngeen ñaari xale yi. Mbokk yi, combat bi mooy doon combat spécial ci bisu le 30. Drapeau bi ñu tuddee ko ñi nga xam ñun éleveur parcelles yi. Macha Allah.
Tey lañ ma yem.
Ñu si woo ñëpp, képp kuy éleveur nag ñu ngi lay woo ci bis bi. Déedéet, déedéet, moomoo tey signature. Eh, kaa leen ngeen gërëm ba pare. Waaw, woote leen. Wooteel, wooteel.
Dërëm.
Wooteel, wooteel.
Mais.
Waaw, wooteel.
Boy bu ma yebee fii la waay.
Waaw, wooteel.
Boy damay woote, day dem ndànk na woote ba pare. Damay jël sama temps.
Wooteel. Wooteel.
Waaw, di profité di nuyu waa Bawol bu baax a baax. Di nuyu sama papa bu baax a baax, di nuyu.
Eh, kaay nii, kaay nii nag, mbër, mbër, kaay waay.
Maa ngi nuyu sama papa bu baax a baax, di nuyu sëñ Abdallah Diouf.
Waaw.
Sëñ Abdallah Diouf maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko sant, di ko gërëm. Jàpp na ci combat bi bu baax a baax. Di nuyu Mor Kanka, di ko ñaanal ndam. Di nuyu Tafatine sama grand, mu ngi may jàppale bu baax, maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Di jël lépp di ko teg ci loxol Bamba Sarr ak sama père Sewru. Di nuyu nag sama coach bu baax a baax Bulow, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, mu ngi jàpp ci affaire yi. Di nuyu Elimane Sarr ak village. Di nuyu waa Bawol gépp. Sama papa Baye Ousmane maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama tante Bintu caatu Ndakaar yi ma àndal, ñoom Boy Sadio maa ngi nuyu bu baax a baax. Di nuyu booy yi ma àndal yëpp, mafia bi yëpp, ñoom Omar Sarr, Ibrahima Ndaanaan maa ngi koy nuyu bu baax, jàpp na ci combat bi, mu ngi ciy jàpp bu baax. Fallou Sarr, Elimane, maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax. Damaa bëgg nga wool ma sama benn grand Bawol Bawol la nag.
Sa bopp.